Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu amaan mbégte bu baax a baax ci DK TV. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fii ci Grand Dakar defal fi benn naanaan bu mag a mag, muy surprise. Ñu xool ko fii, muy doomu Grand Dakar, doomu ñaari tali, doomu HLM, doomu benn tali na nee naa doomu réew mi la, mais ku ko xamul nag dégg nga ko. Surprise laa koy defal tey, waa DK TV ñoo ko seese. Mais El Hadj, damaa bëgg nga xool sama sañse, ndax li ma def gis nga, def sama robe nii laa, sama toq saak ma ind ak nag sama góor, sama xarit, sama lépp. El Hadj, tey surprise laa la wax de, surprise bu rëy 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 rëy. Tey moom xam naa ne moom waa Sénégal ñëppay kontaan. Nu ma ne sax Sénégal, monde entier laay wax, ndax parce que DK TV mooy def surprise bu amul fenn. El Hadj, topp ma. Salaamaaleykum madame, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, ça va bien.
Te dañoo ñëwoon doon seet si benn naanaan bu mag a mag, te dañ ma ne boo ñëwee Venezia bi di nga ko fi fekk. Léegi naanaan mi ngi tudd Ngouda Ndiaye. Ana Ngouda?
Ngouda mi ngi si biir.
Ngouda Ndiaye moom ku baax la, macha Allah. Boo ko séenee moom ay bëñam ngay njëkk a gis, macha Allah. Fii mooy fii lay fréquenté presque tous les jours moom.
Aca jiitu ñu topp seen ginnaaw. El Hadj, sama xale yi dañoo jongama de, gis leen ñaf noir laay am nii def xees fecc. Yii El Hadj, ki ma doon seet gis naa ko, ma nga nee toog, ma nga nee toog, ah kaful réewul, xool ko def xale bu yaru bu baax. Ngouda Ndiaye nag laa seet si, waa DK TV ñoo fi ñëw seet si Ngouda Ndiaye, dafa ko surprise bu amul fenn. Doomu ñaari tali la, doomu Grand Dakar la, doomu benn tali, doomu HLM, doomu Waago Ndiaye, parce que ñoom ñoo ko sekk ba pare nag nekk doomu réew mi, monde entier ñëpp ko xam. Ngouda Ndiaye dañuy seet, ma gis fi Moussa Leye, gis fi Modou Gueye, ñu yor tama, dégg loolu wala bongo yi, waaye lii lu koy fay.
Salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox kàddu gi nag Modou Gueye mu wax ba pare.
Koo koy monsieur le borom tama gi, Modou Gueye ngoog, sama góor, sama xarit Modou Gueye, maa ngi lay nuyu.
Waa taalibe Serigne Saliou bi, maa ngi lay nuyu.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waa sant Serigne Touba.
Li ngeen def foo na de, surprise bi neex na de.
Waa gis nga, Ngouda Ndiaye rek ko waral. Xam nga mu nekk rakk ju mën a rakkoo nag. Muy rakk ju baax. Waaw, xale la bu yaru, bu xam ay magam, jox ñëpp cër. Waaw, respecté ñëpp, moo tax mu am lii. Te lii du sens, mérite la ci moom. Waaw, ndax tey nag dañoo ñëw ànd ak monsieur ne as nar a ñëw rek pour def rek ba mu baax ci Ngouda Ndiaye.
DK TV moo leen seet si woon de.
Waaw, kii si bii day dem ca kaw ca kanam la. Barki Serigne Bamba, ndax ki ko téye la, taalibe Serigne Saliou bi. Waaw, ngay géwal bu gën géer nag. Ñàkk laa bañ a xam wóorul, wóorul ci biir réew mi.
E dama ne xam ngeen ku may wayal? Ngouda Ndiaye la ñuy wayal. Ne woo nañu gor, woo jàmbaar, woo bete bete, ne woo kunda yem gërëm ak fameem. Dama ne Ngouda Amina, ey Ngouda Amina, waaye Ngouda Amina, ey Ngouda Amina, ey ma ne Ngouda sa yaay dala gërëm, xoolal sa baay dala gërëm.
Nag mooy Dame Sène. Dame Sène a ngi nii, doomu ñaata daal. Dame Sène a ngi nii, El Hadj Dame Sène, ku ko xamul dégg nga ko, mooy fecca Tarba Mbaye. Dame Sène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
DK TV moo leen seet seet si Ngouda, defal ko surprise.
Waaw, sant
Noo gisee loolu?
Waaw, lii moom temps la, lii moom kontaan naa ci. Ndax Ngouda day suñu rakk, dëkk ak ñun fii. Doon booy bu yaru. Booy bu ñëpp bëgg, ñëpp fonk ko. Mu am yar, respecté ay magam, baax, fonk doomu aadama yi daal. Moom daal lu baax rek lay def ak ñëpp. Waaw, te yow tam boo dee sama sœur, ñu dëkk ci ñaari tali bi, dëkk bu rafet. Nga jógee fi bu yàggul, ñëw di def lu mel nii, dinañ ko teewe. Bëggal la, soxol sedd, ndax ñun loolu lañ am ak yow. Parce que dañu respecté, fonk ñu, bëgg ñu. Ngay jigéen bu baax nag, ku am jom, nangoo liggéey, daan sa doole rek lan la xam.
Nag mooy fecca Tarba Mbaye, ku ko xamul dégg nga ko.
Waaw, saa ngoone biram jigéen daawul ngoone mbuñ mbaay, di sama xarit, di sama raq. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom it, defal ko mboolem julit.
Ngouda, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Ngoné, maa lay fay, sama xarit, sama jigéen, nu yàgg loolu. Ah, mooy li nga wax léegi laay dëggal, ndax yow danoo yàgg seen kër fii, li fa xew maa ko tëgg. Su ma demee ba ay bàjjan soxna Fay, papa Ali Guèye, ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, muy say muy sunu koo xam ne monument la su ñun. Defal nu façon teranga gu ne ba si jabaram jooju bi bàjjan soxna Fay, ku ko xamul dégg nga ko. Defal na ma.
Sama mag ji fay décce.
Sa mag ji mooy lu ma la wax léegi, yéen seen tur yi maa ko doon tëgg, ndax tur yooyu nekkoon na tur yoo xam ne nekkoon na loo xam ne dafa réen su ñun, ndax événement la da daan nekk fii ñaari tali, Mermoz, Almadi, Fann Résidence, ah, fépp tëggal naa leen fa tur. Ba pare bàjjan di ma defal façon teranga gu ne.
Ngouda, DK TV ñoo la seesi, defal lu surprise, ngay naanaan bu mag, ngay tëggkat sabar la, moo la dugal ci tëgg sabar?
Waaw, tëgg sabar moom, xam nga man moom suñu kër, kër géwël la, ba pare kër géwël bu mag la. Kuy sa maam, maam la Cuun, ah, kuy sa maam la dëggeen Sàmb bi nga xam ne moo nekkoon daara Kocc, kuy sa nijaay Salaam Diallo, kuy sa nijaay Mamadou Lamine Fall ak Malick Fall. Ba pare ma bokk si Yàlla ku ma Fall Ndiaye uma provocation, papam ak sama papa ñoo bokk nday ak baay, ndax man géwël bu mag laa. Ma bokk fépp foo laal si géwël bokk naa fa. Suñu kër nag ay sabar kenn du ma laaj ndax ay sabar a ngi fa wala ay sabar nekk fa. Samay nijaay, samay mag, ah, sama yaay sax day tëgg, ndax sama yaay daan naan ak Pape Ndiaye mu ko yóbbu fu ne, ndax tukki ne fu ne ndax ay sabar. Sama papa daal moo tëggul, mais sama famille ñëpp ay tëgg. Ah, man samay rax nag ñu tëgg, mais maa fay tëgg sabar. Yàlla def ni ñaari tali, Grand Dakar, Asalem, Liberté 4, Sicap, Sacré-Cœur, ah, fépp foo dem gars yi dañuy bëggee Ngouda Ndiaye. Ku si am xew muy samedi, dimanche ba si weekend yi sax damay tëggi ay programme. Loolu nag ndimbalu suñu borom la.
Li ma déggee sa wax dafa mel ni kan da nga tegoon jàng bi, est-ce que yaa ngi doon jàng?
Non, jàng moom moo duggee non, boole ma ko si woon jàng moom, daaw ma jàng moom fi dëgg
Yàlla. Yow kan moo la do yow say famille ñëpp du day tëgg sabar. Nga nekkoon xale, léegi yow bi ngay tëgg sabar noo commencé?
Waaw, dama daan nekk ñaari tali fii di wër di babi di faax. Ah, sama yaay bëggoon may tëgg. Ah, ndax sama yaay dafa nekkoon France. Dégg ni maa ngi tëgg sabar. Li gënoon tax sax mu ñibbi si Sénégal fii, sama déggum tëgg sabar gi sax moo ko taxoon mu ñëw. Ñu wax ba sonn, ma ne damay tëgg. Salaam wax ba sonn, suñu kër ñëpp wax may faax. Dama naan faax ay si.
Mosoo dugg école?
Dugg naa école, mais su semaine bi, xam nga semaine bi 7 jours la. Mais ñaari laay jàng si semaine bi, ndax bañ jàng di tëgg.
Yow am fu ci yëpp de, te yow dafa mel ni egg ko foofu.
Non, mais suñu kër nag, sama famille ñëpp a jàng. Sama famille moom ñëpp a jàng, man kese maa jàngul sama famille. Mais jàng moom, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, jàng naa arab tuuti, mais.
Am na lu ma dégg de, nee na yaa ma lay bindal message.
Waaw, yenn saa xam nga TikTok bi. TikTok bi dama siy bëri ay xarit.
Moom sa lawbe la.
Sama lawbe la, mais dafa maa sonal. Yenn saa yi ñu toog ma jékki-jékki benn tubaab message ma. Wala ku nekk Amérique. Bind lu bari, ma tax ummi lu kii wax. Mu ree ba dee. Mais balaa moom bind, moog maman mee toog. Ak Mia Mia. Oui, ma jàng man sama jàng sama ñàkk ma jàng nëbbu ma ko de. Xam nga ma gën a garaaw. Démb maa ngi koy nettali fii. Démb maa ngi koy wax, man sama ñàkk bañ a jàng ko amul si complexe. Ambassade Amérique ñoo def seen fête. Ma koy tëgg, laaj ko Tarba, Tarba mi ngi fi woon. Ambassadeur yi toog, ñëpp toog, ma war a laax ay Anglais wala espagnol, ah, ñëpp taxaw. Ma ne leen man jànguma. Léegi ki ma yóbbu foofu ne ma: billaahi, boo defee benn comédie wala nga def fi dara loo xam ne gars yi dañuy ree, sa groupe ñëpp la ñuy may 10 ans Amérique. Ma ne leen kon de duñ ñu may ndax jànguma. Nekk ñi ma àndal ñëpp maa leen tane, kenn jàngu si. Te ñoom dan ma doon xas naan ma yow. Man leen jóg leen ngeen jël micro bi ngeen laax. Man sama jàng moom aw ma si complexe, jànguma, jànguma.
Jàngul nañ ko bàyyi, jàngul jàngu la. Tëgg la xam lu ngeen koy laaj, da ngeen koy laaj ci tëgg sabar.
Waaw, Yàlla dimbali na ma si ba su ma ko tëggee moom di nga xam ne kii jàng na tëgg.
Moom koy artiste bu mag nga, ndax damay gis ngay tëgg artiste yu bëri. Ndax foo dem rek ci réew mi rek, Ngouda Ndiaye artiste lu mu mag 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 di nga fa fekk Ngouda Ndiaye. Ba bërki démb rek moo ci mujj ci stade Laye Wade bi ngay tëggal Youssou Ndour.
Waaw, xam nga loolu moom sant Yàlla la. Parce que géwél yi bari nañ si dëkk bi ba lépp lu ñuy def si réew mi fii dan ma si boole. Du sama rëy nag, du sama mën, du sama xawma lan la nag, mais Yàlla suñu borom moo koy def. Ba si festiman dañ doon jël nombre de géwél, mais sama kër laa tëdd, ñu woo ma téléphone ne ma yow foog nga indi say élément. Te festiman na gën a rëy si àdduna. Mën naa ne géwél yi ko joué Sénégal bariwul, mais bokk naa si ñu ko joué ak sama groupe. Mu nekk loo xam ne tamit ah lu rëy la si man. Barki démb tamit Mbaye Gueye Faye fii laa toog sax, fii la ma woowee téléphone ne ma yow kenn ku nekk jël naa carte bu nekk, kenn ku nekk benn personne, mais yow indil ma cinq personnes. Mais ma jàpp ni loolu tamit li ma leen jiin la ak yaru bi, ah, ak liggéey bi may sekk ak ñoom, mais du rëy du dara. Même fii Sénégal lépp lu ñuy def laaja Modou Gueye wala ñi may àndal nii dan may si woo boole ma si, ma koy sant Yàlla nag waaw.
Li ma dégg sa wax, sa tëgg sabar, est-ce que prix bi ñu ngi lay fay normal?
Si.
Tëgg sabar gi, est-ce que ñu ngi lay fay prix bi normal? Est-ce que tëgg bi jar na ko wala jaru ko?
Bañ a jar, tëgg bi bañ a jar. Man ba ma Non, cachet bi moom.
Cachet bi ñaata la? Doo ko wax.
Non, mun naa ko wax, mun naa ko bañ a wax. Mais sama cachet moom waxuma seer na, waxuma seerul, mais boo nekkee sama jigéen nga wala nga nekk sama xarit, nga nekk ku ma koo xam ne kenn nga mun na waxaale ma ja ma wàññi prix bi. Xam nga ñu def ma ñëw tëggal la, mun naa la tëggal sax ñibbi, amul problème. Mais ba moo déplacé foo mu gis ma teg samay sabar, xamal ni fay nan ma xaalis bu bari. Ba sama éléments yi képp ku ma si àndal, su ma paree su ma la joxee da nga di nga nekk Ngouda Ndiaye bi. Man damay joxe cachet 200 000 wala 150 000. Misale mi du ma bàyyi mu fen, as mi du ma bàyyi mu fen, Modou Gueye ni barki Salatul Fatiha damay joxe cachet loolu. Barki Mouhamed. Parce que ñu may déplacé xam nañ sama valeur, xam nañ maay kan. Waaw, ba pare boo ma déplacé yi ma fay xaalis bu bari. Gisoo ma nii man su ma tëggee su ma tëggul lépp maa ngi sant bu baax.
Mel ni fii mooy sa fréquentation.
Waaw, fii laay nekk. Naari moom damaa yàgg ak ñoom depuis ba ni ubbee ba léegi. Kii borom place bi muy xam di moom sama xarit la.
Fii mooy fan?
Fii mooy Venezia. Mais fii nag mooy biyaar bi, fii la gars yi di biyaaree. Mais moom sama géer la ba bari daf maa bëgg. Barki dem ba muy inauguré beneen Venezia bi man la woo. Ñun Modou Gueye ñu fa woon, mu ñëw engagé ma, fay ma xaalis bu bari. Teewul tamit mu taxaw li ma fa may si xaalis kenn xamul lu mu doy. Di ko def nag ay yoon. Xam di mi moom laay wax barki démb, buuru Maroc bi dafa jóge Maroc nekk xaritam la. Fekk man tamit may tëgg foofu, ñu engagé ma, mu war a tëgg sabar yi. Mu jékki-jékki sama benn xarit ne ma: booy sa xaritu naar baa ngi ne. Ma génn dem gis ko mu ànd ak Ahmed, ma ñëw di ko waayaan. Mais xam di jour lu mat valeur 500 000, 400 et quelques mille la ma doon baatare. Barki Seydina ma muy sama xarit nag bëgg ma.
Waaw, su ma nee ndaanaan yi ci réew mi, damay wax fi nga dëkk. Ndax fii nga dëkk, fii lañ la xamee muy ñaari tali. Ndax fii lañ la xamee Grand Dakar, HLM. Te bi may dugg si fekk naa fi benn ndaanaan mooy borom le 19, muy Abdou Galas. Sa diggante ak Abdou Galas.
Waaw, Abdou moom xam nga sama xarit la. Man ak moom ñoo doorandoo, ah, man ak moom ñoo doorandoo ba pare ñoo bokk lu ñuy def muy aar bi. Ba pare man ma koy jàppale si groupe am mu xew la le 19 muy Sorano.
Kon ñu ñëw di soulager wu fii nekk ci biyaar bi di jeu, ngeen fekk ma fii ah dalal Ngouda Ndiaye. Yaali Kumba Fall Ndiaye gawlo mi des gàddaay. Loolu man Abdou Galas faaw ma bàkk ci te faaw ma fekk leen fi daal di ci def sama participation. Ma gawlo ma may Ndiaye, yaali Kumba Fall Ndiaye gawlo mi des gàddaay, birandi kenn nga ñaaxar mama silma bëtur Ndiaye, ma gawlo ma may Ndiaye, Ngouda Ndiaye gawlo. Bu leen ko invité war naa ne ngeen ñëw fii fekk ma ci man Abdou Galas faaw ma jam jaloore ko. Aji dañu ku ma joorey maam ja su ko neexee.
Da ngay ñibbi kër Ngoñ Demba daaw Ngoñ ma Samba Demba reer Ngoñay maam ja. Su ko neexee da nga naan ko yaali kuma fal Njaay gawlo mi des gàddaay birandike na nga ñaaxar mama sin ma batur Njaay Salam Jàlloy nijaayam aji ndey ña kuma joori maam ja ndey mari juuna yaay ja. Laaj ma lu mu bokk ak umu provocation maa gawlo maa gawlo mama Njaay. Loolu war naa mënal ne bette bette géwël yaa ngi noonu. Yow ngoone e di ci jërëmi ci siin la digge bene yaa sin ndaanaan juma juma korwaar sande biram jeex weer ba gelaar ba siin siin bi ngoone fay fi nga jàpp foofu la loolu war naa mën a ne.
Xoolal yaram daw na instant dafa maa laa ndax dafa maa tagg ndax xam nga tagg moom dafa neex parce que dafa yàgg waaw ngay sama góor di sama
xaw ma ne woon sa yaa nekk ci site bi. Yow dañu yàgg.
Mooy DK.
DK TV moo koy yëngal. Moo DK TV faaw ñu ñëw yëngal ko bu mu yëngu incha allah.
Le 19 ngay xam.
Le 19 dañuy ànd ak DK TV.
Nga ànd ak sa ménage.
Waaw, ma ànd ak sa manager Ousmane day neex Baye Fall bi muy Baye Fall nag. Doyloo Cheikh Ibra ba pare nag di ñu jàppale mën nañ ne ah. Yee ñaari tali Grand Dakar ñëpp booloon nañu di xaar 19 mars ndax ticket yeeg lépp jeex na. Yee dafa leer kon 19 mars rek ñu daal di ko wàcce Sorano ba mu wàcc.
Incha allah.
Ngoone kontaan nañu nguur waa dafa leer noonu faa ma laaj ko kooku Baye Fall la.
Waa kii nag ma gis nag moom ndeysaan sama xarit la. Nee naa la sama jëkkër la ndax jabaram ñooy ànd. Muy nekk nit ku baax di Baye Fall muy Ousmane. Ousmane maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waa DK TV ñoo la seet si.
Waaw, waa DK TV temps yi dafa mel dégg naa ñoo yëngal réew mi. Ñu ngi leen woo suñu Sorano bi le 19 mars nag. Te dañ bëgg ngeen ñëw.
Lépp ménagère Abdou Galas. Ménagère métti na wala méttiwul?
Non, métti na méttiwul te xam nga boo miinee yoon bi moom ménager du doon dara ci yow noonu la demee. Oui, xam nga miin naa événement quoi. Noonu la demee.
Noo gisee Abdou Galas mi waajal le 19?
Waaw, mais Abdou Galas moom ndaanaan la moom. Te booy gaynde ak gaynde ñoo mën a ànd te moom gaynde la. Kon du ma tiit dara ci moom quoi noonu la demee.
Te ñu seet si woon Ngouda Ndiaye.
Waaw, Ngouda Ndiaye moom dafa doon sunu waay, sunu xarit, sunu lépp. Sunu doomu ndey moo tax moom fuñ ko mën seetee dañuy ñëw. Waaw, mooy loolu. Yaa ma ko sunu waay la quoi noonu la demee.
Doomu Grand Dakar gi. Déggal loolu borom le 19 du ay foofu def jasneeram bu baax.
Waaw, dañuy soulagé wu xam nga tey la vendredi nag. Dañuy soulagé wu nag xam nga boo nekkee si parcours yi Sorano dafa nekk lu metti. Mais nag Yàlla dogal na am nañ ay soppe yoo xam ne fu mu daw fekki leen ñu jënd ticket yi lépp. Mën naa ne instant yi xel dal na.
Dëgg la.
Waaw, boo bëggee dégg dëgg xel dal na. 19 mars moom nañ teel a ñëw rek.
Ñu teel a ñëw ngay def nii di foofu ak yow ak sa ménagère. Dafa mel ni zéro stress ngay def de.
Des na lu bari.
Amoo stress de.
Des na ay fan yu bari mais xel dal na.
Waaw, macha allah.
Parce que sunu nit ñi. Léegi laa jógee si Lamine Gueye.
Dëgg la.
Bu Khombole. Transfert mu jënd ticket yu bari. Te keroog Jibi Wade jënd na lu bari.
Ndeysaan.
Sunu yaay yi jënd ay ticket yu bari, Jibi Wade jënd na keroog ticket yu bari. Léegi laa ju meeru ñaari tali. Lamine Gueye léegi laa jógee ci moom, xaritu Ngouda Ndiaye. Lamine Gueye léegi laa jógee ci moom mu jënd ticket yu bari. Suma yaay yi ma tuddee ku ma seeti nga jënd ay ticket boole ci ak wax lu baax di waaj bis bi kon.
Ah, baax na.
Moo tax ñuy biyaar nii ngoon.
Ah, baax na.
Kenn du yow de ci jërë mi ci siin la digge penda Yaasin ndaanaan.
El Hadj gis nga de xoolal ndaanaan bu mag bi la mais xam la moo ma jaaxal ay surprise yi ma gis daal El Hadj xaw na maa jaaxal gis naa ay tama waaw li ma ki ma laal la man nag doomu ñaari tali laa ndax fii laa juddoo fii laa màggee.
Baax la ba pare mën la lu muy def ah nu ñëw ñëpp génn garam bu bi génn ak jesneer yi ndax Abdou mën na way ah ba pare ku baax la nit ku baax la léegi lan taxaw di waxtaan mais nit ku baax la ba pare gars yëpp jënd nañ billet yi ñaari tali muy ki muy wax léegi muy sama président di sama patron muy Jibi Wade moom noonu la mel képp ku xew la ñaari tali.
Maire NG.
Maire MG barki dem moo jël mairie bi. Barki dem laa toog mu teral ma jox ma enveloppe bi ba ma ko joxee ba may génn sax damaa miir ndax diis ba pare ne ma bi dagal naa la salaire man xam nga man jànguma. Xaw ma bureau yi sax fa la ne. Mais barke Seydina ma ko mu bëgg ma bëgg goo xam ne kenn xamul fu mu yem. Seen waa kër tamit bëgg ma waa kër Ablaye Wade yi nga xam ne depuis 2004 2005 ba léegi maa ngi tëggal président Ablaye Wade lu nu xewle maa koy tëgg. Sama yaay Alima ah mu nga xam ne moom kenn gënu koo gaaw maa ngi koy gërëm di ko sant.
Dafa am benn ndaanaan bu mag bu ma lay laaj seen diggante yéen ñaar, dama bëgg nga wax ma fi ngeen dooree ba heure bi, muy Tarba Mbaye, doomu Alaaji Moustapha Mbaye. Tarba ma koy nuyu de passage, sama doom bàjjan la, di sama cousin, di sama xarit nag, ndax sama bàjjan la ko jur, yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay. Ma koy nuyu bu baax a baax. Tarba Mbaye doomu Grand Dakar, doomu ñaari tali la, doomu HLM, doomu Waang Ndiaye, dama naan doomu monde entier la tamit, ndax bu ma nee Grand Dakar rek dama naan monde entier. Tarba, sa diggante ak Tarba, fan ngeen dooree?
Waaw, wax nga nag sama xarit kooku, na laa ko mën a waxee, man dama daan tëgg ay simb, parce que ba may door ay simb laa daan tëgg, ay Médina, ay Fass, ah, ay Caaro yi, fu ne tëgg naa fa simb. Léegi moom danaan jóge seen kër di ñëw sama kër, yenn saa yi su may tëgg ñooy ànd.
Dafa mel ni yaa ko njëkk a jox galañ.
Maa ko njëkk a jox sabar mu tëgg mba si way bi mu way nii.
Mel ni ba nga koy jox sabar fii la woon.
Non, fii avant fii sax danaa ñëw ñuy ànd ba pare.
Ñu ngi invité woon Lac Rose.
Waaw, boobu waaw, Lac Rose fii. Fii kii xam sa mbër. Ma war a dëgg xam sa mbër bi di nelaw, yeewu 8 heures, Lac Rose ne ma tey dama lay rey, ma wax waa jërëjëf. Léegi avant boobu sax, boobu mu ngi doon ñëw ni ànd mu rafet ndeysaan. Xaadim Mbaye naru woon nekk sax waykat, moom tëggat sabar la naroon nekk. Muy ànd ak man di ma tëggale, ah, di ma jàppale, mu nekk sama frère, nekk sama xarit. Ba pare nag nu defandoo lu bari. Tey bu ma doon wax jaar-jaaru Xaadim Mbaye fii, émission bi day jeex. Yaa ngi comprendre? Mu nekk nag nit ku baax, nit ku ma bëgg, xam maay kan. Ah, lépp lu waykat di defal géwal, mu ma koy defal. Lépp bépp teraanga bu nit.
Da nga ne sa xarit da sa rakk la.
Sama lépp la.
Waaw, man de waa dañ maa yónni nag. Dañ ne yéen ñaar neexoo woon.
Non.
Ndax toolee ndax tëggatoo ko, ndax dañuy dugg ci soirée dina gis, ah, ñu dañuy laajte rek, ndax parce que li ñu gis rek la ñuy wax.
Non, non.
Dañ ñoo yónni. Tant que waa àddina bi nag ñoo ñu yónni. Nañu dañoo bëgg nga laajal ñu Ngouda Ndiaye moom digganteeg Tarba, lan mooy problème bi, ndax tëggatoo ko léegi, tëggalatoo ko.
Waaw.
La moo xew li ca biir laa bëgg tey nga tojal ma yax.
Tarba démb ñoo joué biyaar fii. Barke Seydina Mohamed.
Léegi joué biyaar ak tëgg soirée la. Ñu benn de.
Non, xam nga la mooy différence bi? Xam nga la mooy différence bi? Moom mu ngi tëgg ay soirée am, te loolu laa ko doon ñaanal mu dem ba yor groupe am, ah, di demal boppam. Yaa ngi comprendre? Mais groupe bi maa ngi fa ba léegi.
Mais yow yaa ko xamal lii tëgg.
Waaw.
Yow yaa tax mu wëy. Ndax Tarba door nañ ko ci wëy. Door nañ ko ci tëgg.
Waaw.
Ndax parce que yaa ko yar. Fii ci ñaatal gi ñëpp teg nañ seen bët.
Dëgg la.
Mais pourquoi groupe bi bu demee di tëgg ak ay clip ak soirée, yow lu tax doo ci def?
Ah, ba léegi Tarba clipam yëpp maa ko def.
Si ñafal ñafal bi gisuma la ci de.
Non, ñafal ñafal dafa fekkoon ma dem Gambie. Dafa fekkoon ma nekk Gambie.
Léegi kan leeralal waa àddina bi.
Waa léegi Tarba.
Waaw, moo ko internet yi.
Ah, moom sama xarit la, sama frère la.
Yéen a ngi dégg, nee na Tarba xaritam.
Du mosuñoo xuloo si àdduna. Xam nga gars yi la leen di jaawale. Ñoom dañoo dégg ni yax bi damm na la, ñu déedéet, loolu baaxul. Moom sama xarit la. Jotewuñu man ak moom. Tarba sama rakk la, du ma xuloo ak moom, du ma xeex ak moom, du ma jote ak moom benn dara loo xam day ñàkk fayda. Bërki dem taxam gis nga maa ngi fa, maa nekk si tax bi fa laa nekk.
Nga def sa trois pièces bu baax.
Def sama grand boubou bu rëy, ah.
Nga dar ko.
Waaw, dar ko. Mais xam nga yenn saa yi doo am jot, da ngay jàpp nekk si ay affaire, ah, nekk si ay say programme ak yooyu. Mais groupe Tarba maa ngi fa ba léegi. Boo dugg xoolal ak tous bi, waaw, gis nga boo duggee kii Tarba groupe am lix bi, sama tur mooy nekk si kaw.
Mooy tëddali.
Moo boo xanaa déggoon, boo duggoon groupe Tarba laa, sama tur mooy nekk si kaw. Ba léegi maa ngi si groupe bi, génn ma si groupe bi de.
Léegi yow loo koy dolli moom Tarba?
Xam nga lu ma koy dolli? Waaw, mu bàyyi waxu xelu nit ñi muy déglu.
Mu bàyyi di déglu nit ñi.
Waaw.
Dafa mel ni yaa ngi ñëw.
Ba pare du dégg, non, du déglu nit ñi sax, mais mu bàyyi gars yi, bàyyi Ngouda Ndiaye ak Tarba danoo xuloo. Man ak moom jotewuñu dara. Démb démb ñoo jéewandoo biyaar fi, non, barki démb ak barkaat démb ñoo nekkoon fii. Te bu ma génnee léegi léegi man ñooy àndaat léegi, barki Serigne Saliou. Billaahi wallaahi taala, Tarba mosuñoo xuloo. Tarba bu nu xuloo man ak moom sax, Modou Gueye lay woo.
Waaw, loolu mënut a ñàkk ba ñëg làmmi ñëw dëkk.
Waaw, ba non, xuloo dina am. Man ak moom bu nu xuloo laa.
Waxante dëgg la.
Moom du ma ko wan de, daf may kalaame keneen, day woo Modou Gueye wala mu woo koo xam ne rus na ko, na ko Ngouda Ndiaye de def na ma lii démb ak lii ak lii. Léegi kooku daf may woo na ma booy Tarba ne nee démb yaa ko def lii ak, parce que daf ma rus. Man suñu xuloo woon dama koy wax nii, man amul lu may nëbb, mais xuloo mosuñoo xuloo. Tarba dafa ma mos a jox cër.
Léegi mu nekk ci aar bi, àddina bi yëpp di ko dégg, yow la nga koy wax mu mottali ko ci aar bi, ak lan moo des ak lan la war a mottali en tant que yow Ngouda Ndiaye ngay tëggkat sabar, nga nekk ci groupe am, yar ko, wan ko yoon bi, yow lan léegi lan nga koy dolli?
Waaw, xam nga moom ndeysaan mi ngi doxal te affaire yaa ngi dox, macha Allah, te yàlla na continuer. Dama koy ñaanale mu gën a teg tànk, parce que mi ngi fa, mais na gën a pousser, Parce que affaire yi, yenn saa yi nga dégg ay coow, yenn saa yi affaire yi nga gis si ay affaire yoo xam ne doo ko da ngay bëgg sax bàyyi, mais mi ngi si yoon, mi ngi génne ay morceaux yu nice. Sénégal gépp nga koy waaw, ñëpp bëgg nañ ko. Na gën a góorgóorlu de, gën a yokk, waaw, yokk cere dolli ñeex.
As na nga ko waxee.
Yokk cere dolli ñeex.
Yokk cere dolli ñeex.
Waaw.
Ndeysaan, nee na mu yokk cere dolli ñeex. Ñii nag ñooy ay waa groupe am, ndax Tarba moom ku ko xamul rek dégg nga ko, ndax moom ñaari tali la juddoo, yaroo fi, màggee fi, ndax ñii la am. Ñii ñooy ay mbokkam, ndax nee na nit boo ko bëggee xam da ngay dem ci ay mbokkam, ñu wax la kan mooy diw. Te Ngouda Ndiaye dama kaa fekk ci ay mbokkam, ñu wax ma kan mooy Ngouda Ndiaye. Man bu ñu waxee Ngouda Ndiaye, man ñi ko war a laaj sax man ci laa bokk, ndax man mi mbokkam laa. Ba pare mu nekk sama mag, ñu bokk ñaari tali gi, mu ñu daan tëggal ay tour comme ni mu koy waxee. Suñu famille ba tey lu fa xewle Ngouda Ndiaye la ñuy woo, ndax Ngouda Ndiaye lañ xam. Mu nekk ku baax, ku yaru, ku dal, koo xam ne alalam nag boole wu ak kenn, di taalibe Serigne Touba, taalibe Sëñ Babacar Sy. Ay benn la rek. Waaw, ndax sotti ceeg def ci la rek, ndax waaw, ma ne ko sotti ceeg def ci la rek. Ngouda, sama dernière question, sa digganteeg Wally Seck, ndax fu ñu gisee Ngouda gis nañ la ci Wally Seck, fu ñu gisee Wally Seck gis nañ fa Ngouda Ndiaye. Soirée doo ko tardé benn yoon. Sa lan mooy sa digganteeg Wally Seck, lan la?
Waaw, xam nga Wally moom dafa nekk Baye Fall, nekk nit ku baax, nekk nit ku mën a partager, ah, nekk nit koo xam ne boo duggee si internet bi sax gis ñu koy wax lu ko loo xam ne rafetul, sa xol bi day tàng, ndax moom melul noonu. Xam nga nit balaa nga xam nga gis ko wala nga nekk ak moom ngay doo xam jikkoom, mais barke Seydina Mohamed, Wally nit ku baax la.
Man moom wax dëgg Yàlla miinante wuñu, mais takku Tarba gën na yokk tax ma gën a bëgg Wally. Xam nga ñun sax waruñoo wax fu ñuy far, mais man damay wax man déjà man Ngoné Faye takku Tarba, parce que mu ne Tarba yëguma takk, mais ba ma ko yëgee dama bàyyi li may def ñëw, Tarba yónnee ma vidéo yeeg yëpp, mu nekk lu nice. Kan dama koy ñaanal rek Yàlla na gudd fan, ndax nit moom boo koy ñaan da koy ñaanal gudd fan. Man mooy sa diggante ak Wally Seck ak lu mu doon tëgg ci stade bi te jotut a tëgg. Ngouda Ndiaye, damaa bëgg nga leeralal askan bi, ndax foofu la la fekk ak yow la nga ci xam.
Waa Ngoné, xam nga affaire yi fa la ma fekk. Maa ngi fa woon taxaw, mais ba ma ñibbee sama kër ba yeewu laa gis.
Fi nga dégg rumeur.
Si laa dégg rumeur bi, parce que Wally ñoo dendoon. Kulusam ak sunu seen néeg ak ñun suñu néeg ñoo dend, mais ñëw na ba sax ba nuyu nu. Mais Ngoné, ma wax la benn affaire, man dama waxantu parce que artistes yëpp samay xarit lañu. Ñëpp ñëpp ba pare aw ma si xaaj ak seen. Yaa ngi comprendre, mais leer na Seydina ma xam laa lay génneel. Wally Seck nit ku baax la, nit ku gore, nit ku mën a partager. Bërki yàggul dara, vogue bee passé avant finalu Sénégal bi laa dem yéeg si kaw scène bi, mu tourné yem si man la tourné di ma way. Ñu déet waaye mu génn nekk si poste bi yëpp jox ko Laminaar, Laminaar jox ma, te noonu la ma yàgg defal. Tëgg naa këram, laa jël misane mi ak Modou Gueye sax ñoo àndoon, mu génn ñu taxaw si buntu kër gi di waxtaan, ah, muy partager ak ñun, di ñu yedd, di expliquer misane na ko da nga am talent, di wax ak moom. Boobu mu ngi dëkk Ouest Foire, temps tuxoogul. Mu nekk nit ku baax, moom nit ku baax la. Mais nag maa ngi dégg ay rumeur, ku nekkee ngi wax. Man moom affaire yi lu bari.
Leeru la, te lu la leeru doo ko wax.
Te lu ma leeru du ma ko wax. Mais tamit Ndiaga Ndour tamit nit ku baax la. Ndiaga sama xarit la, man ak moom doonoo yàgg. Mu nekk nit ku baax, nit ku gëm liggéey, nit ku am fulla ak fayda. Man loolu laa ko xamee moo Bouba Ndour. Mais Ndiaga moom sama xarit la, ah, sama nit la, waaw. Mais maa ngi dégg ay détails, ma lu nekk maa ngi koy dégg nag, mais. Waaw, man moom yenn affaire yi moom. Dëgg Yàlla.
Maanaam doo ci wax, ndax lu la leeru doo ci wax.
Doo ci wax, waaw. Mais ñoom en tout cas ñoom ñaar ay liggéeykat lañu, ba pare ay jàmbaar lañu. Ah, xëy na erreur moo am, erreur moo am, gars yi ku nekk di détail di wax. Mais nit nag lu la leerul wala loo xamul waroo di ko wax, parce que ñii ñu ngi saaga Wally fii, ñii di saaga Youssou Ndour fii, ñii di saaga Ndiaga fii, te kenn xamul problème bi lan la. Mais cause bi xam nga mooy lan? Wally Seck ak Youssou Ndour ak Ndiaga Ndour la, ñoom trois la. Xamante nañ seen biir. Mais ñoom bu nu wax, bu nu noppee kenn waxul. Mais ku ne da ngay gis ku nekk di génn, bu kii waxee lii, kee wax lee, kee wax la, te ñuy wax ñëpp dañuy fen, xaaj bi yëpp dañuy fen, xamuñu si dara, demuñu stade, xamuñu amoon stade, ñoom riirandoo leen dégg, te loolu c'est pas normal. Nit booy wax si moom da ngay wax si moom loo xam ne lu la leer, bu ëllëgee bis boo deewee nekk sa biir bàmmeel di nga xam ne yow bu la Yàlla nee jugal nga taxaw, yaa waxul lii, nga ne déedéet waxuma woon lii, di nga xam ni barki Serigne Saliou Mbacké kuy dóoree mun kuy saaga de. Nit da ngay wax lu la wóor.
Léegi sa diggante ak Salam Diallo muy sa nijaay, bokk ak sa yaay ndey ak baay.
Waaw, kooku moom sama xarit la.
Muy sama lépp, mi ngi pare nii sax. Ah moom.
Koy nuyu.
Waaw, ma koy nuyu di ko wax ni moom tamit génn si man lu bari, ah jàngal nu aar ba pare.
Li nekk ci yow moo ko ci def.
Def fulla ak fayda mi ngay gis. Boo gisee ñun xew bu amee, bu xew amoon fii léegi léegi léegi, tant que yëgaloon ko wala woowoon, barki Serigne Sallou doonu gis si xew bi. Moom moo ko def su ñun fulla ba pare ne képp ku leen woowul, engagé wu leen, bu leen dem si xewam. Xew lu muy rëy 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 rëy, nan leen woo, yëg leen, engagé leen, ngeen doog a dem. Ba pare ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, ndax Salaam képp koo xam ne monument la si musique Sénégal. Waaw, muy sama xarit, ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, ah lépp lu mu séntu si aar bi, Yàlla ko Yàlla suñu borom def si barke Seydina Mohamed, waaw.
Looy wax sa fan si? Am nga ay fan?
Si.
Lay bëggee dafa bëri.
Waaw, am naa ay fan si moom.
Koo tëggalul baax. Dama fay gis samay dëkkandoo yu baax. Sama yu baax.
Ñii nag man ak ñoom ñooy nekk. Waaw, Daba.
Ñu ngi ndeysaan ku baax.
Waaw, ñii moom.
Def ay jongaw léegi ñuy sëy lan la.
Ñii ñooy nekk fii chaque jour.
Waaw, yéenay nekk ak ñoom chaque jour.
Waaw, fi lañ nekk di kaf di ree. Waaw. Daba borom waagu ñaay.
Waaw, kan moo ciy Daba?
Dabaa ngi nii, ah. Moom sama jigéen la, sama xarit la.
Daba, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Loo gis si Ngouda Ndiaye?
Waaw, Ngouda Ndiaye baax la ma wan. Dama nag moom ba ñu xamante ba tey du tey, dafa yàgg. Dëgg fa neex Yàlla, mu nekk nit ku baax, muy sama mag, sama xarit. Loolu daal wax dëgg fa neex Yàlla, Ngouda Ndiaye daal daa baax. Waaw, baax moom moo koy wax moom, wax dëgg fa neex Yàlla, yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan.
Ngouda suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la, ndax moom dafa baax, macha Allah. Moom daa fonk nit, bëgg ñëpp. Xam nga, man moom lu ma mën a wax ci moom, moom dama koy ñaanal Yàlla wér gu yaram, gudd fan. Xam nga, ndax Ngouda mu ngi nii, su ma xamee Ngouda gën koo xam Daba mii sama xarit moo tax. Ndax Ngouda bu ma fekkee ci mbedd tey, bu may jël taxi, fu ma munti fekk bokkal ma. Barki Yàlla, dama dem ba bu ma koy gis sax dama koy daw. Xam nga, kon kuy baax laa xam ci moom, mais dama koy ñaanal Yàlla rek.
Non, Tarba daf maa yoot daf parce que moom man ak moom ñoo doon waxtaanee, ma ne ko booy damay waaye takk jabar, ñu waxtaan si ba kii de. Nekk Nekk daf maa suufe.
Ki ngay takk kan la? Dee ñu ko fii.
Non, ku may tax.
Ana ki ngay labat, nuyu ko.
Non, loolu teg naa ko si loxo Yàlla, xaaral xaaral ma.
Labat léegi doo ko nuyu.
Non.
Waaw, ki nga bëgg.
Waaw.
Diw, nuyu naa la.
Waaw, diw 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 diw, nuyu naa la, yow xam nga, waaw, diw nuyu naa la.
Non, dafa mel El Hadj, dafa mel dafa kii yemul ci kenn, mais nag garaaw. El Hadj, ñu amoon contentement bu baax a baax ñëw seet si fi Ngouda Ndiaye, muy doomu Grand Dakar, comme ni ma ko waxee woon rek sama commencement. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax, ku yaru, ku gëm Yàlla, koo xam ne alalam boolewu ko ak kenn. Man mi fu ma gis day yëkkati alalam jox ma, te bu ko neexoon mu ne du ko def, mais ma koy ñaan gudd fan bu ànd ak wér ak wérle. Ngouda, sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot, maa ngi remercier ñëpp, ah di leen di wax ni kontaan naa si yéen, ndax li yombul. DK TV déplacé wu, xam nga, jóge fu sori ñëw ak sama caméraman bi, grand bi El Hadj, maa ngi koy sant di ko gërëm. Yow di la sant, yow moom du ma taay di wax si yow. Di gërëm ñii nag, sama jigéen ñu ñaawul ñi ak ñoon As, ah Modou Gueye, ah Misalin, sama doomu ndey, sama xarit, ak sama jigéen bee nga xam ne moo géré fii.
Mooy borom gérante bi.
Mooy gérante bi, maman.
Borom Venezia.
Sama xarit bi nga xam ne.
Maman, ñëwal ñu xool la, borom Venezia.
Non, maman, kee kii Khadija.
Ana Khadija.
Khadija Mia, ma leen sant di leen gërëm.
Waaw, dafa mel ni ñoom ñoo ñu tijjee de dara.
Waaw, mais Khadija, mais sama maman la, sama xarit la, nit ku baax la.
Ana gérante bi, gérante Venezia bi?
Mi ngi nii, kaay kaay.
Ngouda Ndiaye bu ñëwee fii lan la fiy def? Ak la ma ah. Man damaa bëggoon xam Ngouda Ndiaye bu ñëwee fii lu muy def ak la ma fi tànkam, ndax moom day ñëw toog nii rek, voilà.
Non, damay biyaar wala ma lekk. Waaye nag.
Ah, fii am na lekkukaay.
Am na lekkukaay.
Pour man biyaar kese la de.
Am na lekkukaay, am na lépp. Ah, may gërëm ñëpp. Di tëjee nag sama patron, samay patron sax laay wax. Ah, ki si mel ne maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone.
Waaw, moom bëggoon naa la ko wax.
Ki nga xam ne fa laa war a njëkkee, ndax xel dangay day fatt, ndax tey gars yi gisoo dañoo ñëw attaqué bongo yi. Ak ñoom Dame Sène nga xam ne sama mag la, borom Italie, ah muy sama xarit ba pare bëgg ma. Moom xam nga gars yi bu ñu ñëwee da ngay kontaan. Ah, fa laa war a njëkkee. Ma Lu la bett mën la.
Loolu mooy lu la bett mën la.
Jéeri Ngoone bi nga xam ne fa laa nekk, muy sama patron, di sama xarit, nekk sama lépp, nekk nit ku baax. Ah, ma koy ma nag sama xarit Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ne moom daf maa bëgg te Yàlla tax, moom kenn la si man. Barki démb danoo ànd benn xew, ma ànd ak Michelin mi, Ñu taxaw si xew bi, xew bi am ay videur ak ay policiers ak lu ne. Ñu taxaw ni affaire yi commencé am ay débordé, may jàppante ak videur bi parce que mu ngi ñëwoon di taxaw di buux gars yi. Mais boo gisee ni Aziz Ndiaye jógee attaqué videur bi, na ko lan ngay def nii, yaa ngi comprendre? Videur bi nekk mu ne ko non non, bàyyil, jógel fii, génnal si biti, toroxal ko ndax man ba pare mu bëgg ma. Waaw, xam maay kan, am fu ma teg. Iliman Lam, ah, mi nga xam ne moom tamit mooy sunu patron, mooy sunu DG, mooy sunu lépp. Yàggul dara këram laa doon tëggee, ñu taxaw si buntu kër gi di waxtaan, moom tamit mu nekk sama DG, nekk sama xarit. Ah, Séri Mati Ndiaye, jabaram nga xam ne ay paquet kese la ñuy may. Mati Ndiaye, barki Seydina Mohamed, barki yàggul dara laa doon tëgg kër Iliman Lam, laa Modou Gueye mii la ak Michelin ak As, mu teral nu. Ah, di ko may Jibi Wade, sama président, ah, bi nga xam ne barki démb moo demoon si mondial bi jëli coupe d'Afrique bi indi ko. Ah, di ko may Sénégal yëpp ak sama yaay Gueye, sama yaay Fatou Gueye Bamba, Séri Bamba Ndiaye, borom rani. Ah, maa ngi ko koy may moom tamit sama yaay la, sama xarit, sama géer, sama lépp. Di ko may ñëpp, Sénégalais yëpp. Waaw, lii nag foog ñu tollindi ko bii di ñëw moom. Jéeri Ngoone la nga koy defee. Kër Jéeri Ngoone
la. Yaa ngi dégg kan Jéeri Ngoone kan nañu xaar.
La ñuy dem defee.
Ndax ñun ci artistes yi rek la ñuy wër ak jeune talent yi.
Non, man ak yow ñooy ànd. Ñu toog saal Jéeri Ngoone, ñu def émission bi, nga interview Jéeri Ngoone mu wax. Ah, ndax moom sama xarit la.
Bu boobaa xanaa sabar yi dañ koy indaale. Ndax tey moom ay bongo ñu bett.
Tey bongo yi ñëw.
Ay bongo, ay tama.
Mbaye Diagne, waaw, Mbaye Diagne. Mbaye Diagne tamit di ko wax ni ñëpp a ngi naan dañ koo daax, dañ koo kii. Mbaye Diagne kenn moo koy daax. Jour international di fay ko ay millions. Sénégal gépp bëgg ko, ñu naan dañ koo daax. Xoolal waxu ñaaw Sénégalais yi di wax. Di dimbali doomu ba pare def social. Mbaye Diagne yu ba ma ko xamee ba léegi social lay def, barki Serigne Saliou.
Waaw El Hadj, gis nga lii lañ fi indi woon, ñoo seesi woon Ngouda Ndiaye. Nee naa leen tëggkat sabar bu mag la, ndax nee naa ku mu tëggalul rek baaxul. Di ko santaat, di ko gërëmaat bu baax a baax, di ko jaajëfalaat.
Sama xarit.
Dégg loolu.
Eh, kooku ma bu ma ko fàttoon may émission bi moo fi yem. Sama xarit, sama mbër, sama doomu ndey, sama lépp. Xam nga mbër yi xaaj bi yëpp samay xarit lañu. Mais ku nekk xam na ni Balla Gaye numéro 2 mooy sama mbër. Mais Modou xarit la, Modou Lo moom sama xarit la. Yaayam sama xarit la. Magam Antalo lu ne la may yàq, waaw.
Ma koy nuyuwaat bu baax Modou Lo, ndax maa ngi moom ñoo bokkoon classe quatrième ba CM2, ñoo foowandoo maa ngi Modou Lo.
Waaw, yaa ma koy wax.
Bokkoon classe quatrième ba CM2 muy école D. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax monsieur Ndoye mi ngi lay nuyu.
Non, ku baax, ku baax ngi noonu. Xam nga Modou Lo, lu ma gën a marqué si moom, mook Balla Gaye bee passé danoo daje, mu gaare otoom, ñu taxaw di waxtaan. Fekk maa ngi ànd ak ay nit foofu fees dell, te xam ne ni Balla Gaye mooy sama mbër de. Mu dugg ma si otoom, ma dugg si kanam, mu génne maalam kappa bi la génne, compté lu bari na ma am, ma wàcc dem sama yoon. Te combat bi 3 jours moo si des, barki salaatul fatiha, muy sama xarit. Ah, di ko ñaanal Yàlla ya li nga dal Yàlla na wër si barki Seydina Mohamed. Antalo, xam nga yaa ngi may message di ma laaj kan laa faral, mais dinaa ko wax après suuf.
Doo ko wax fii rek mu leer.
Eh, kooku day damay attaqué lu la may yàq Anta.
Waaw, gis nga.
Maguma loolu.
Ndeysaan, ñu amaat contentement bu baax a baax rek, di ko jaajëfal, ne leen di wax lu neex du doy. Nee naa leen nii rek lay demee saa su ne, chaque 15 jours dañuy seeti benn artiste bu mag a mag, waxtaan ak moom, laaj ko ay jaar jaaram ak yooyu yëpp. Mais Ngouda Ndiaye ñu koy gërëm ak di gërëm xaritam yi fi teew, ñoom As, ñoom Modou Gueye, ñoom Moussélin, ñoom Dame Sène ak ñoom Daba, sama rakk ju baax ji, ma leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Waaw El Hadj, sañse bi nag Déthié Création moo fi jaar, muy sama mag ju baax, muy Maguette Faye.
Maguette.
Faye Déthié, jërëjëf. Gis nga moo jaar fii.
Sama xulawaale.
Ah, Maguette Faye, Faye Déthié jërë ba ca siin, ma koy ñaan a gudd fan bu ànd ak wenn, muy sama mag ju baax, wax dëgg Yàlla bëgg ma lool. Lii ma sol nii moo ma habillé démb. Ma ko ne dama am émission ci Ngouda Ndiaye laay dem, daf ma ne kaay ma jox la loo sol, ndax bu ko neexoon li yëpp mu bañ ko cee fekk, mais li ma jox rafet na trop. Damay joxe numéro bi rek, Ngouda, ku ci bëgg rek. Incha Allah da ngay woote ci 77 860 68 02, 77 860 68 02. Waaw, ma wax nag ki jaar fii nii muy kàpp borom xef yeeg. Xam nga ñun moom Yàlla dogal na balaa ñuy génn dañuy defar ba mu baax. Waaw, lu ne ñu defaral ñu ko, ñu defaral ñu nii pose ongle yeeg yooyu. Xam nga mënul ñàkk rek. Xam nga gars yi dama leen di wax da ngeen di jaar fële, mais ñu def rek xam ne mënul ñàkk. Ñoo jaar ci xef yi, jaar ci pose ongle yi, muy kàppoo nekk joor marché joor. Kooku nag ku ko xamul dégg nga ko, ñu koy woowee Tafa. Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu disponible nag, bëgg ma nag lool nag. Chaque jour daf ma naan: "Ngoné Faye, ñëwal nga jaar fi ma defaral la." Man sax maay daw ndax damay rus.
Moo jaar ci ongle yeeg yëpp. Numéro mi Kapo nekk marché Dior, numéro am di 77 77 591 56 91, 77 591 56 91. Kookoy Kapo nekk marché Dior. Kon maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfalaat waa DK TV, di jaajëfal sama caméraman bu ñaawul bi. Te xam ne sànq ba tey mi ngi fi. Ndeysaan, sonn ba dee. Ku baax a ngi nii, muy sama grand frère bu baax a baax. Di nuyuwaale nag Mbisaan.
Mbisaan
borom TFM. Kooku moom sa xarit la.
Waaw, borom
Ma koy nuyu bu baax a baax. Di ko wax kuku ndax parce que moom tamit ku baax la, bëgg ma lool, fonk ma. Nii rek lay demee saa su ne. Même nii rek DK TV bu ñu ñëwee rek des fois suñuy surprise yu baax. Mais Ngouda Ndiaye nee na doyalu, dañuy demaat ci Jiri Ngoone ak yeneen artiste ak yeneen tëggkat ak yeneen fecckat.
Ba pare maa ngi waajal Tarba Sorano.
Ngouda tëgg tàggoo nga fukki yoon lii géwél rek ko.
Non, li ma koy tëjee.
Géwél yi rek
damay waaye tëgg Sorano Papis Tarba Mbaye. Laay waaye tëgg Sorano incha Allah.
Yow yaa fay tëgg wala Tarbaay tëgg?
Non, ma maay tëgg Tarba mu foofu. Yóbbu ko Sorano.
Yow yaay tëggal Tarba foofu
Sorano. Waaw, xam naa léegi mu confirmé ndax Assine Ndiaye sama patron, sama xarit. Fayal na ma Sorano. Yenn frais yu ndaw yeeg.
Maanaam tëgg bi daal yow la, mais Tarba nga koy tuddee wala?
Non, Tarba laa koy tëgg, moom mooy tëgg ak orchestre am.
Ah, Tarba mooy joué orchestre.
Orchestre am.
Ah ok, yaa ko yóbbu.
voilà Maa ko fa yóbbu ndax sama xarit ki nga xam ne lépp lu ma def. Bu ma songoon Grand Théâtre suba mu fayu Grand Théâtre léegi.
Ndeysaan, muy Aziz Ndiaye.
Muy Aziz Ndiaye. Waaw, ak coow li nga xam ne moo am fan yi, ah moom du si dara. Da nga ko see taxal. Waaw, mu ngi dugal naa ko esat léegi.
Gis naa ko.
Di ko encouragé ah.
Dañ ko cee taxal.
Da nga ko see taxal mais. Yàlla jàmm non si Assane Ndiaye di dugg si lu ñàkk fayda. Barki Serigne Saliou.
Waaw, kon noonu la waxee rek nee dañ ko cee takkal, kon boog ñu jàpp dañ ko cee takkal, waaye ñu dinañ ko gëstuwaat, xoolaat la ca biir. La ciy ñuul ci soow bi ñu xool ko, ndax ñun ci loolu rek la ñuy dox. Ñun na lépp di leer rek. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax suñu mbokk internet yi, DK TV moo fi jaaroon ak Ngouda Ndiaye.
Ngone lay woy dëcc ma ca siin. Ey Ngone, sa yaay dala gërëm, xoolal sa baay dala gërëm, doom ju yaay ja gërëm ci biir kër ga kenn du ko yërëm. Ngone danga làkk ngërëm, am nga jom, am nga ngor, bëri fayda, kenn yabagu la. Ma ne kuy géewal Ngone yaay géewal. Ey sa juróom ñaari maam yépp ay géewal. Ah, ana Ngone, wol ma Ngone. Ey Ngone, ku sa yaay moo noonu yaayam. Ey Ngone, ku sa baay moo noonu yaayam. Ey dama ne ku validé Ngone moo validé. Ngone moo validé. Dama ne mbaay Ngone ki ñaan Joob ki ñaan Ngone ki ñaan Joob.
Ngoone. Bi Samba Diop. Samba Diop ci ñaari tali fii nga xam ne lu mu ñawul baaxul. Taalibe Cheikh Abdou Karim boobu bëgg Serigne Fall bu mu jeex tàkk. Samba Diop sama xarit, doomu ndey joojo nga xamante ne lu ñu ñawul rek baaxul. Man dama la bëgg a boole ak moom mu ñawal la lu rafet. Boo ñëwee place am xam ne moom rek a mën a mooy borom machine. Machine puso puso machine Samba ko doon Samba lu mu ñawul baaxul. Sama tailleur Baye Modou création moo bëgg Cheikh Abdou Karim. Xoolal, boo bëggee yére bu baax, seetil Baye Modou. Soo bëggee yére bu rafet, seetil Samba daal. Sama ñooñooy samay xarit. Yow naa la boole ñoom El Hadj ñu ñawal la lu rafet. Kontaan naa ci yow nag, yow ndax yow da nga maa bëgg. Gis naa li nga may filmer ci temps rek nga ko teg. Yàlla na Yàlla defar cër yi.
DK TV mooy Dakar TV people.